Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayyidina Muhammadin ibn Abdillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Plante et Santé. Ñu leen di fàttali ne képp koo xam ne yaa ngi door a dugg ci chaîne bi, nga abonné wu ci chaîne bi ngir mën a jot suñ yeneeni vidéo tegtal yi nga xam ne ñu ngi leen koy indil gratuitement, ngeen mën koo jëfandikoo te du ngeen ci fay xaalis, du ngeen ci am temps bu ngeen di perte, te kenn du leen xamal seen soxla. Bu ngeen abonné woo, yeneen vidéo yi ñu dugal yëpp du ngeen ko mën a jot. Waaye pour ngeen mën a jot vidéo yi itam, da ngeen di bës ci cloche de notification yi. Képp koo xam ne tamit am na lu ko ci leerut, mu bëgg koo laajte, mën nañ koo laaj ci commentaire yi rek, ñu ko gisee incha Allah dana ko ci indil ay réponse. Kon tey beneen tegtal bu ñu leen di indil mu ngi jëm ci wàllu bayre njaay, ndax bari na tey ñu koy jàmbat lool, nekk ci barab di jaay am marchandise, waaye kenn du ñëw coow laaj la sax ñaata lay jar, waxuma la ak di jënd. Bari na ñu koy jàmbat ci marché yi, ci bitig yi ak fu mu mënti doon. Wala nga nekk ci marché dend ak nit moom muy jaay chaque jour, muy wàccee bénéfice bu bari, yow chaque jour 200 sax doo ko mën a wàccaale. Fekk loolu dafa am bayre njaay te yow amuloo ko. Nit dana nekk ci barab am lépp lu nit ñi soxla, waaye kenn du ko ko laaj. Lu tax? Parce que amut bayre njaay. Waaye soo bëggee nag mucc ci loolu, jëlal tegtal bii ma lay jox. Soo ko defee incha Allah di nga gis ne boo doon xëy di jaay benn, di nga xëy jaay 100 wala mu sax mu ëpp ko. Li ngay def nag mooy da ngay bind aaya bii ñetti yoon. Boo paree nga ut dunqu ginaar yu mag yooyu noonu, dunqu ginaar yi nga xamante ni mooy ginaar yu mag yi nga xam ne seen dunq yi dafay dem ci kaw ba mel ne lu commencé dëng, bu weex bi, dunq bi ngay ut nga boole kook moom. Ni nga koy bindee nag, da ngay bind wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuuka qa'iman qul ma inda Allahi xayrun min allahwi wa min altijarati wallahu xayru raziqina. Wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuuka qa'iman qul ma inda Allahi xayrun min allahwi wa min altijarati wallahu xayru raziqina. Wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuuka qa'iman qul ma inda Allahi xayrun min allahwi wa min altijarati wallahu xayru raziqina. Ñetti yoon nga koy bind, mu nekk saafara. Boo paree dunq ginaar bi moom ngay soos ci biir saafara ji, di ko wis ci marchandise bi. Chaque jour soo xëysee, jëlal dunq ginaar bi, soos ko ci biir saafara bi, wis ko ci biir ci kaw marchandise yi. Incha Allah marchandise yi benn du ci taxaw. Di nga jaay njaay moo xam ne nit ñi danañ xam ne am na leneen loo def lu nekkutoon ak lu bokkutoon ak la nga daan def bu njëkk ba. Képp koo xam ne nag yaa ngi nekk di jaay, lii mën nga ko defal sa bopp, même su fekkee mënoo ko sax, aaya bi ma la wax, kooku ne bindal ma ko, mën na la ko bindal, doo ci fay sax lu mat 100 wala 200. Nga wut soo dunq ginaar di ko def moo gën nga di ñàkk sa xaalis bu bari pour ñu la koy defal. Di lee sax baax na, waaye soo si mënee ñàkk xaalis bu bari te nga am ko it moo gën. Kon lii mooy tegtal bi nga xam ne moom lañ leen indil tey, mooy bayre njaay. Képp koo xam ne nekk na ci boutique, ci marché wala ak lu mu mënti def, moo xam ne daal dafay yëngu ci commerce, lii su koy jëfandikoo liggéeyam dana dox te dana barkeel. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.